Ni si am na fa diggante mercredi, jeudi ak vendredi, taw yu bari yi nga xamante ni si am na fa ba léegi nii, tax na ci ndigalu Sëriñ Mountakha Mbacké, ki nga xamante ni si moo bokk ci Touba ca kanam, Sëriñ Abibou Mbacké, daal dinay woote li nga xamante ni si moo di urgence ngir ñi nga xam ne ñoo nekk les bonnes volontés ak ñi nga xamante ni ñoo di nguur gi ñu jàppale. Déjà maa ngi gis sànq benn note que ni am na benn enveloppe bu doom boo xam Sëriñ Mountakha daal dina ko ciy def ngir jàppale ñi nga xamante ni ñooy sinistré yi. Déjà ñu ci bëri génn nañ seen ay kër, jafe-jafe taw bu nekk loo xamante ni si lu métti woon. Déjà vidéo Cheikh Thioro bi bu jàpp ne ñu teg ko, parce que moom waxoon ne daal bu ndëgën déwénee, incha Allah, bu ndëgën déwénee, li nga xamante ni si amoon na Touba dootu tam wala kon lu bëree bëri dina wàññeeku. Mais day mel ni kon waa Touba gisuñu li nga xamante ni si am na ba sax ñuy woote li nga xamante ni si moo di aide d'urgence ci ñi nga xam ne ñoo di autorités yi ak ñëpp, képp koo xamante ni si da ngay def lu baax, parce que actuellement sonn nañ lool. Ñu teg la vidéo de Cheikh Thioro Mbacké, ñëwaat incha Allah.
Doon daaw si wàllu inondation, am na matuwaay yi nga xam ne dina tax ñu fàggandiku.
Loolu moom mën na maa jël ay garantie ne du amaat. Waaw, assainissement nag kenn mënu ko régler ci benn année, mais nag ren moom lu mu taw lu mu bëri bëri dégâts yi dina wàññeeku, ndax boo demee zone yi nga xamante ni moo gënoon a inondé, muy Ngiraaneen, muy Ndaamaat, muy Ngërëm, zone yooyu la fa état bi def ci liggéey ci wàllu assainissement, ku gëmm sax di nga ko gis. Waaw, ndax bëri na nawet bu taw, première taw bu amaat rek, gën nga gàtt foofu ci Ngiraaneen lu man 200 kër dinañ fa génn. Fi mu toll nii taw na tawati te gisagoo benn yoon nga def ay reportage ko ila seen ndaw yi jot leen ko ne ay Touba ay kër commencé nañu génn. Loolu nag liggéey la boo xamante ne liggéey bu am solo la.
Kon màggal gi ñu jëm, xalaat nga ni la ñu dundoon daaw si wàllu inondation, am na matuwaay yi nga xam ne dina tax ñu fàggandiku.
Loolu moom mën na maa jël ay garantie ne du amaat. Waaw, assainissement nag kenn mënu ko régler ci benn année, mais nag ren moom lu mu taw lu mu bëri bëri dégâts yi dina wàññeeku, ndax boo demee zone yi nga xamante ni moo gënoon a inondé, muy Ngiraaneen, muy Ndaamaat, muy Ngërëm, zone yooyu la fa état bi def ci liggéey ci wàllu assainissement, ku gëmm sax di nga ko gis. Waaw, ndax bëri na nawet bu taw, première taw bu amaat rek, gën nga gàtt foofu ci Ngiraaneen lu man 200 kër dinañ fa génn. Fi mu toll nii taw na tawati te gisagoo benn yoon nga def ay reportage ko ila seen ndaw yi jot leen ko ne ay Touba ay kër commencé nañu génn. Loolu nag liggéey la boo xamante ne liggéey bu am solo la.
Mënuma ci daara moom aussi.
Ngiraaneen la wax ak Ndaamaatu.
Waaw.
Ci màggal gi dem naa Ngiraaneen, c'était inaccessible. Màggal gi laa wax de, te boobaak léegi tawaat na fi ay taw.
Ndax taw yu bari.
Dem naa Ndaamaatu, mujj maa yéegi, dama mujjee retourné. Ndax doo am foo jaar ak ndox mi. Ñaari koñ yooyu mu wax noonu.
Waaw.
Beneen bi mooy état bu Sénégal dafa war a déclencher un plan Orsec.
Tout à fait.
Pour li nga xamante ni moom mooy Touba. Mais bon, malheureusement duñ ko def, duñ ko def, duñ ko def, parce que bu ñu defee plan bi dañuy yaakaar ne échec la wala bon, je sais pas pourquoi, mais ils doivent déclencher.
Mais na ko jar, Na ko jar.
Non, daf ko jar parce que xam nga ñu ngi wax Touba. Te Dakar 2 fan yi, 3 fan yi mu ngi enchaîner ay taw. Bis bu continuer nii muy tawee nii, su ko continuer, tu Dakar mooy raw Touba. Yeneen dëkk yi, Thiès aussi gis naa fa démb ay dëkk koñ yoo xamante ni ndox mi da koo jël complètement. C'est-à-dire mooy li ma wax rek, xam nga suñ demee bay politiser li nga xamante ni moom mooy inondation, dafay metti ci ñoom.
Tout à fait.
Dafay metti ci ñoom. Wax naa ko, nee naa leen inondation kenn du ko politiser. Wax naa ko ci jamonoy Macky Sall, dinaa ko waxaat léegi nii. C'est un travail très sérieux boo xamante ni dañ koy def, boo xamante ni avant hivernage yi nga koy def. Mooy da ngay faire la cartographie des zones yi nga xamante ni dafay inondé. Le cas de Touba, c'est spécial parce que Touba dañ fay def ay milliards yoo xamante ni après problème dafay am.
Chaque jour, chaque jour.
Nañu woo Kayre, ñu laaj ko ndax yiñ fattoon, tuyau yi mu fattoon yépp fattar ni la ko, parce que doy na waar, parce que moom laa gis ci TikTok bi mu ne moo doon fay ay booy ñuy fatt ay tuyau Touba. Nañ ko laaj ndax fattar ni nañ tuyau yépp. Est-ce que amuñu ñu fàtte?
Mais ñoom tamit Ñoom tamit depuis loolu ñu ngi def ay aveu, di aveu, def ay aveu. Lu tax procureur woowu leen ñu lijjanti seen ay dossiers?
Yee yu procureur du leen woo.
Mais nit ku toog ni man maa fatt, maa fay ñu fatt, mais ko dañ la war a woo ñu la bàyyi nga taxawal.
Déedéet, du ko woo, du leen woo. Maa ko waroon def nga xool.
Ah, soo ko defoon soo yàlla woon dig fii lay xaar si bunt fii.
C'est-à-dire maintenant, pour ce qui est de Touba, état bu Sénégal warul woon sax xaar Serigne Mountakha di woote wàllu. Ñuy woote wàllu pour Pour jàppale, pour man war nañoo xool dëkk yi nga xamante ni dañoo nekk ci problème yi yëpp, ñu déclencher un plan. Bu fekkee bëgguñoo dégg plan Orsec, nañu créer seen plan bopp, mais na nekk plan boo xamante ni dañuy dimbale ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir ndox yi. Ñu évacuer leen, jël leen, yóbbu leen, créer leen benn zone de site de recasement, en attendant ñuy defar foofu. Su ko defee ñu def évaluation de li nga xamante ni moom mooy liggéey bañ fa def ci wàllum assainissement. Après ñu doog cee dem. Beneen bi mooy ci territoire national, il faut ñu def maanaam la cartographie des zones yi nga xamante ne ñoom ñooy inondé. Su ko defee ñu xool, am na ci ay zones yoo xamante ni wax naa ko fi la dernière fois, ña fa dëkk, il est ob tu es tu es obligé nga jëlee leen fa. Et loolu c'est du courage politique. Pour nga jëlee leen fa, da ngay créer benn plan bu nga xamante ne comme plan Jaxaay bi nga xamante ne moom la Ablaye Wade créé woon. C'était un plan très ambitieux, mais c'était mal géré. Da ngay tabax benn cité boo xamante ni wala benn kii boo xamante ni c'est pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci ndox. Nga jëlee leen fa, yóbbu leen foofu noonu. Après foofu nga xool noo koy defee. Les bassins de rétention aussi. Am na ci bassin yu bari yoo xamante ni bassin yi léegi daanaka bu tawee bassin bi dafay déborder. Il faut ñu defaraat ko. Dafa am liggéey boo xamante ne dañ koo deful, mooy liggéeyu pré hivernal. Pré hiver liggéey boobu noonu, suñu ko deful, buñ ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy nawet, dafay feeñ. Dafay feeñ. Loolu moo indi Philippe Senghor, moo taxoon mu taa, parce que am na liggéey curage yoo xamante ni waroon nañ koo def ci secteur boobu noonu. Defuñ ko, ak yeneen secteurs yoo xam ne mënoon nañoo def curage des caniveaux avant les pluies, mais defuñu ko. Moo tax bu tawee après da ngay gis ne dafay fekk canal yi fatt nañu.
Tout à fait.
Bu canal yi fattee aussi, ndox mi du dem, te ndox mi bu demul dafay stagner foofu noonu.
Exactement, merci. Alors tey moom dañuy jeexal, mais dañuy wax ci li nga xamante ni si moo nekk sanction yi nga xam ne États-Unis, Donald Trump jël na ko teg ko ci Cour pénale internationale di CPI. Loolu nag laal kenn ko nga xamante ni si benn magistrat sénégalais di Mame Mandiaye Niang. Loolu waral peut-être Sénégal yu bëri génn soutenir ko, mais aussi ñu gis ko bu ko bi état def na ko fi, jàpp ni c'est une atteinte à l'indépendance de la justice. Mais aussi ñu gis poste bi nga xamante ni si le premier ministre Ousmane Sonko def na ko ci aussi, di soutenir l'État du Sénégal ci courage bi nga xamante ni si ni am na ko ci wàllu. Alors moom moo ñu bëri jàppoon na le premier ministre vraiment là, ce ne sont pas ses prérogatives du woon muy génn ci wax, parce que bu ci état waxee doy na sëkk, ndax des questions diplomatiques ki mu intéressé uniquement mooy ki nga c'est uniquement réservé au chef de l'État, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci loolu nag am na ci yeneen nit yoom génn nañ ci te dal ci ko premier ministre, comme quoi que ni moom mu ngi nekk Sénégal di attaquer ñi nga xamante ni si moo di les magistrats wala les juges fi nekk, di leen jénnee ni kon il n'y a pas une différence avec ki nga xamante ni mooy Mame Mandiaye Niang mi nga xamante ni si moo nekk CPI.
Ce qu'il faut comprendre mooy pourquoi ces sanctions d'abord. Lu tax États-Unis bokkul CPI mu sanctionné mu ñi nga xamante ni ñoom ñooy les magistrats de la Cour pénale internationale?
Tout à fait.
Ñun dañoo bokk CPI, dañ ko ratifié. États-Unis ak Israël, ils n'ont pas ratifié, bokkuñu biir CPI. Mais Palestine dafa bokk CPI. CPI daf ne maanaam génocide, wala voilà lu mel ni génocide su amee ci dëkk boo xamante ni dafa bokk CPI. C'est-à-dire l'auteur de ces génocides là dañu koy lancer un mandat d'arrêt international. La CPI a lancé un mandat d'arrêt international ministre de la défense bi bu Israël ak premier ministre bi Benjamin Netanyahu ak le chef du Hamas. Gars yi dañ koy fàtte.
D'accord, moom daf cee bokk.
Oui.
Ah ouais.
Ouais, le chef du Hamas fait partie ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu lancé un mandat d'arrêt international. Israël protégé États-Unis la. États-Unis kenn du laal ay intérêt am. D'accord, léegi États-Unis bokkul CPI. Mais sanction bi muy def, bi nga xamante ni moom lay def magistrat yi nekk CPI, du sanction interne biir CPI, mais sanction externe la. Mooy maanaam sanction yi, magistrat yi mu laal yépp, dañuy geler seen avoir yu ñu am biir États-Unis, bu dee am nañ fa ay avoir. Benn ñaareel ba, bu dee am nañ fa ay compte bancaire, dootuñ ci am accès.
Si.
Ñetteel ba, bu dee am nañ ay compte bancaire ci banque yi nga xamante ne États-Unis moo ko moom, Wala banque yi nga xamante ne États-Unis actionnaire la fa. Ñoom dootuñu am accès ci seen compte yooyu noonu. Léegi nag lii dafa nekk lu bees. Fatou Bensouda defoon nañu sanction yu mel noonu ci ay jamonoom. Boobu am na magistrat sénégalais bu ñu woowee Amady Ba, bu ci bokkoon. Macky Sall, xam nga nu def? Jaar ci suuf, dem waxtaan ak États-Unis, ne leen pour kii nii sénégalais bi nañ ko génnee ci sanction yi. Ñu génnee sénégalais bi ci sanction yi. Léegi ñoom ñi lan moo tax mënuñ koo def? Nga taxaw naan on va faire face. Kan ngay faire face? Kan? États-Unis ngay feeral face? Ay États-Unis, la première puissance mondiale ngay feeral face.
Ah, dañoo Dañoo bëgg indi problème. Nañu yërëm rek.
Californie Californie.
Suñu yoon nekku ci.
Californie. Californie. Moo maanaam mat na 70,000 yoon Sénégal ci doole, ci puissance. État Californie laa wax.
Californie.
Léegi yow États-Unis, Californie bi état la ci États-Unis.
Si.
Léegi yow États-Unis, yow léegi ngi nee nga yow moom ngay feeral face, noo koy feeree face nan te yow nga soxla ko?
Vraiment.
Loolu benn la. Ñaareel ba mooy magistrat, magistrat la rek. Waaw. Magistrat, magistrat la rek. Munoo taxaw fii traité des magistrats de dëng ba mel ni rond point, ba pare taxaw fële nga ne da ngay soutenir benn magistrat bu nekk CPI. Ñaareel ba mooy CPI, yow da nga ko yàgg a xas. Xam nga yéen a ngi wax magistrat, mais CPI luñ ko waxul amul ñoom.
Si.
Tey bu ñu ñëwee ba ne nañu soutenir CPI, loolu du paradoxe?
Ñoo ne ci nguur gi de.
Mais lu ci mën a am, loolu ñoom la. Mais lu ci mën a am mooy sanction yii ñu def nii, xët-xët dindiwu ko. Il faut sauver le magistrat sénégalais. Il faut le sauver. Comment le sauver? Mooy il faut aller vers les États-Unis, waxtaan ak ñoom.
Tout à fait.
Bu ñu waxtaan ak ñoom pour ñu génnee ki nga xamante ni moom mooy le magistrat sénégalais ci sanction yi, su ko defee, dinañu am gain de cause. Moi je pense que loolu la ñu waroon a def.
Tout à fait.
Waaye.
Moo gën defante bi quand même.
Non, moo gën defante bi. Defante kiiwul quoi, defante kiiwul dara, nu mu tuddati, maanaam fajul dara.
Tout à fait.
Parce que tey soo defee une déclaration de guerre aux États-Unis, nga ne leen on va faire face, États-Unis taxaw ci li mu taxaw. Mais magistrat sénégalais bi moo ciy sonn rek.
Ah, bien
C'est vrai que yaa ngi koy soutenir, c'est ton compatriote. D'accord, c'est bien, mais da nga koy def soutien de principe. Nga ñaawlu ko, après nga jaar ci suuf, nga dem waxtaan ak États-Unis. Ne leen ñu génnee sanction bi.
Tout à fait.
Parce que noonu rek nga mën a def pour ñu jëlee fi sanction bi. Yow mënoo wiñaar loxo États-Unis ba États-Unis jëlee fi sanction bi.
Non.
Noo mën compromission, dem waxtaan ak ñoom. Diplomatie aussi comme compromission daf ci bokk.
Loo gis waxtaan la.
Loo gis waxtaan la.
Tout à fait. Alors.
Waxtaan sax moo tax ma ñëw week-end liggéey si.
Waaw, moo tax nga ñëw weekend, mais c'est normal nga ñëw liggéey si. Heure moo la wooyee da ngaa war a ñëw, même dimanche, samedi, vendredi, lundi, mercredi.
Yàlla baax na.
Jërëjëf, kontaan nañ. Mais mbirum François Mancabou.
Loo bëgg ma wax ci?
Ah, bëgg.